Bismillah bila mana wala
Mbokki ji moo tax ñu ne seere ci kàddu gi Sëñ Modou Lassirou, ñu dellu si waat ci seen bi ñuy tudde ëttu xam-xam, tudde bi sëriñ bi tudde Mawaahibul Xudduus fii nasmi nasri Seyxina Sanusi. Nga ne yoon ci ñaareelu jotaay bi, te ñu di ci ñetteelu jotaay bi. Sëriñ bi wax ne faslun fi uluhiyati uma baxdaha. Nee na uluhiyati te mooy ilahiya. Summal uluhiyati nag mi naa ci moom tuxarafu danañ ko xam adado ab limam ayun alif benn yaa ñett muy fukk ak alif benn yaa fukk muy 11 la dama ci ñaa xam yaarifu xam nañu. Mu ne ax ni li leen ci julli wujudan mooy amam gi xidaman jiitu ga su ma baqaaw topp mu doon ku fi des, su ma muxaalafatu topp mu doon ku wuuteeg maa xalaxa lim bind, su ma xiyaaman topp taxaw mu doon ku taxaw, su ma samxan dee ji dégg basar dee ji gis, su ma kalaaman dee ji wax. Jàll màgg na an asri fikir wala ñu koy tënk ci ay xalaat. Wa ko noog nekkam adam ba tey samxan dee ji dégg basar moo ji gis ba mu takkale mu aji wax bi ma ci la nga xam ne bii cam jadirun fenkeef na ko. Kon dafay mel ni dafay xam ne ilahiya ak suñu borom gi daal mooy amuk suñu borom gi ak jiitu gi ak des gi mu fiy des ak wuute gi Yàlla wuute lépp lu mu bind ak taxaw gi mu taxaw ci boppam ba soxlalu kenn te ñëpp soxlaal ko, mu doon koy dégg, doon koy gis, doon koy wax, ba pare nekk aji gën gi dégg, aji gën gi gis, aji gën gi wax. Yooyu suñ ko boolee mooy melo yi tudd ilahiya ci suñu borom. Summa rububiyatu, rububiyya gi nag te mooy rabbaaniya gi ay dem ba tey taxruju danañ génn min asi sifaat ci melokaan xaddoo ab limam wàjjun waaw juróom benn la jim 3 muy juróom-ñeent. Waaye moom xodratu mooy kattan, iraadatu nammeel, kasanek noonu xilmun xam-xam, ayaatun dund, raaxi wattul salika li wasa ak lee. Wa ko nag nekkam sii jëlaan di aji màgg ji, xaadiran di aji gën gi am kattan, muridan di aji gën gi nammeel, wa aliman muy aji gën gi xam, xayan muy aji gën gi dund. Wa kaw nag nekk waxit kenn la. Wax dut limmal xonaa fii adambate suratu fayli sart aji jëf ji sama neti juróom-ñett la inda Sanusi fa imaamu Sanusi alxaaxili kay borom xel. Ay lim ci jullu xodratu mooy kattan, iraadatu nammeel, xilman xam, ayatun dund. Wa kaw nag nekkam moom Yàlla xaadiran di aji gën gi am kattan kullu mumkilaatin ci lépp loo xam ne moo ko jëf. Amas wa kaw nag nekkam adam ba tey muridan di aji gën gi nammeel, aaliman di aji gën gi xam, wa kaw nag nekkam ayan di aji gën gi dund daa yemoon ba faw taala aji kawe la. Xam ma sifaatu ndaa nee na ndaal melokaan yi li kamal yi lay ba ca melo matuk Yàlla ga fa xuddi da limeef nañ ko sittan juróom benn bi des ci bàyyi ci lu am benn lënt. Waaye moom samxun dégg la, basarun gis, suma kalaamun topp wax maa lati ànd ak yi nga xam ne talaa sama taqoo na indal imaam yi fa imaamu Sanusi. Kon day mel ni uluhiyati gi wax na ko, waaye wax na tamit rabbaaniya gi. Rabbaaniya gi nag mooy xudra iraada gi ak xilmun ayat ak xaadiran muridan aliman xayyan. Mu ne fasul ab xale fii mu taxalax yi nga xam ne dafa aaju sifaatin ci melokaan yii mu la doon leeral nag. Mu ne ixlaam xamal benn kullu si sifaat laa taxalaxun si ayat. Melokaan yépp nag bu ci ne am na ci lu mu aju ba mu des dund. Dund guy continuer nga xam ne du jeex moom, loolu Yàlla kese moo ko am. Waaye wa huwa moom alaa ma naqalu ci luñ toxal waare daa ñu rotal ko xool waxal talabu sifaati sàkku melo amran mbir la moo xam ne saxida ab continuation la te mooy yóbbal. Min baa di ma sabata gannaaw bi mu saxee fi maaliha ci jëmmi Yàlla ji fax fas wattul taxalaxan sifaatu ajig melo yi kulliha yëppam. Xudratuhu kattanam gi sumal iraada topp nameel gi maan boole seen taxalaxa ak aju la goo xam ne bil mumkinaat jumixa yii mu wax nag Yàlla daf ko am, waaye mboolem mbindeef yi suñu borom bind yëpp am nañu kattan, am na nameel, waaye ñoom seenu kattan dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, waaye kattanu Yàlla gi ak nameelam gi amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Wal mumkinaat nag mboolem yi nga xam ne ay mbindeef lañ yun bind xat ata dañoo dikk xisme ne ci ñaari xaaj.
Mawjuduha seenuk am wala xaksu ak ñàkk gaa am safaan ba doona may ne ci lu dul nar. Fal mumkinul mawjud lépp loo xam ne mbindeef la mu am jiima ñett la xosima ñu seetle ko maadi mooy loo xam ne dafa jàll wa aati ak li nga xam ne moo fi moo jàll wala mooy ñëw sumal xaal ak li fi nekk, li jàll ak li ñëw ak li fi nekk. Tamit li ajdaad lu mel ni sunuy maam waka am naa yi ak seeni doom waka xuduru naa ak ñi fi teew bi la xafay. Maam yi dañuy jàll, seeni sët ñoo fi nekk, seeni sët ñooy dikk, ñooñu kon ñëwaguñu. Waka xuduru naa ñi nga xam ne ñoo fi nekk di dund mooy ñi teew. Waka sama lu mel ni asamaan si wala ardi ak suuf si wala xalam ak bind gi wala xar si aras wala kursi yu ak kursi yu laa tansabul fàtte alxisam séddale ko. Wala mumkinul maxdum mboolem mbindeef yi nga xam ne dañoo ñàkk, dañoo am seenuk am lu mën a ñàkk la. Ay ba xal xusim séddale nañ ko salaasatu aqsam ñetti xaaj innama nga xam ne alim xam nañu. Imanul kaafiri gëmuk aji yéefar bu gëm wa kufri muslim ak jullit bu wetti. Saalisu ñetti alwaladu xele boo xam ne daa judd min sin xoqom ci jigéen goo xam ne dafa jaasir. Comme yim la njëkk a wax mooy yi nga xam ne ay mbir la yu am, mooy sunuy maam ñoo fi nekkoon jóge nañ fi, ñooñu jàll na, seeni sët ñooy ñëw, ñi fi nekk di dund mooy ñett yooyu ñu am ci àdduna bi. Wala lu mel ni asamaan si wala suuf si wala bind gi, mooy xalima gi bind asamaan si suuf si ak arasa kursi. Mbindeef yi nga xam ne seen am mën naa ñàkk, lu mën a ñàkk la mooy yéefar bu jékki-jékki ba mu yàgg mu gëm Yàlla, wala jullit bu gëm Yàlla ba mu yàgg mu jékki-jékki wetti, wala nit jigéen gu jaasir ñëpp gëm ni kii am doom mu jékki-jékki am doom. Ñett yi mën nañoo am waaye seenu am mën naa ñàkk. Wa masalul xisma ni misaalum ñaari xaaj yi nag suur tawfiixin ku am tawfeex ku mel ni Abubakrin Siddiq ak ku ñàkk tawfeex ba mel ni Abi Jahlin. Fii nag mel na ni sëriñ bi leeral na fi ci pas-pas boo xam ne ku ko am rek néew ma am nga pas-pasu gëm Yàlla 100%, waaye am nga lenn ci tawhiid yoo xam ne soo ko deyalee dina baax. Ni Yàlla maandoo ci Abu Jahlin mu gis yonent bi gëmu ko ba faatu, ak Abubakar ni ko yonent bi wooyee benn yoon mu wuyu ba ndi ko wooye Abubakarin Siddiq nga ne musta jaamu ay xërëm, ni suñu boroom maandoo ci ñaar yi lépp lu nit gis ci àdduna war na caa maandoo noonu, war naa maandoo noonu ci àdduna ba ci ñi ne ci baar yi di naan guddee bëccëg, ba ci ñi nga xam dañuy sàcc guddee bëccëg, ba ci ñiy drogué wu, ba ci ñi nga xam ne duñ def lu jub mukk, ak ñi nga xam ne dañuy baax ba juddu ci baax ba faatu ci baax, nga xam ne lépp ci maandoo suñu borom gi la. Moo tax sëriñ bi ne li annahu ndaxte moom jàll màgg na ala sil xadar ci kii borom kat nag dogali te mooy Yàlla su ma araada ak la nga xam ne daf ko namm kaw naa ak nekkam allah turaani ne kenn mënul gis sew-sew bi suñu borom di maandoo ci nit mu di ko mooy ba faat dem sawara ak ni muy joxe nit kàttan mu di ko jàmm ba dem àjjana. Te moonu Yàlla su ko neexoon ñi koy moy mu soppi mu saase seenu mooy ñu di ko jàmm mu yóbbul àjjana. Kon maandu googu ci Yàlla maandu kenn xamu ko. Mu ne wala xilmu xam-xam wala kalaam ak wax xàllix dañ ko wékk yaana bi di am xel yujibu bi waajibin ci lu war wa jaayis ak lu dagal wa mustahin ak lu jomb. Wa sax mu dégg na basar ak gis nag xataa dañ koo aj bi kulli mawjudin ci lépp lu am la dama ñaa xam ne xaqaxaa dëggal nañu. Waxasa mu séddale na al mawjuda yi am di xisme ci ñaari xaaj si xidam yi jiitu wala xaq ak safaan ba doona mel ne ci dudut ay nar. Amal xadimu yi amoon bu njëkk fakasaat lu mel ni jëmm yi wa sifaat ak melokaan yi loolu ñu ne ko asmaan ak ay tur kasaay ni kon xaalaxoon ak sexaat aji ñëwete ji. Xadisuhu sos ga salaasu ñett la maadi mooy li amoon démb wa aati ak li dikk bay nu waa li ni seen diggante xaalul mooy li fi nekk. Kal ardi lu mel ni suuf si wa nabaatu ak gàncax yi ciy sax. Nee na àdduna yii moo fi am, li jàll li fi amoon démb te jóge fi ak lii ñëw ak li fi nekk. Li fi nekk moo fi ne, waaye li fi ne dafay jóge leneen lii ñëw, loolu ñëwagut. Lu mel ni suuf si bu tawee gàncax yooyu sax ci kawam, suuf si kon day mel ni moom Mooy maadi. Gàncax googu sax ci kawam kon mooy liy ñëw, wala kon gàncax gi mooy li fi nekk. Leneen li ñëw nag mooy gannaaw bu gàncax gi meññee la muy indiwaat, loolu ñëwagut. Xaqatan mi dëgg-dëgg xam na bi xeeli bi xawali man salaf sifatu maxlum xul biha in kasaf. Dëgg-dëgg xam daal ci waxi fóori yi mooy melow aji xam ji. Alal lisi huwa bihi in kisafa lam yaxtamil naxsan wala xilaafan. Mooy loo xam ne nit ki daf koy xam-xam goo xam ne amutug wàññeeku, amutug yokku, amutug wàññeeku, amutug wuute. Nga xam ne daf koy xam-xam goo xam ne su ko waxee ñu xam ne lii amut lenn lu ci wàññeeku, waaye genn wuute amu ci. Benn yi wàññi nag ci anam gu mën a doon min wujud yi ci amam nga tuqalu. Nee na fadian bi taatin tusbatu yarjul. Nee na maxlumu sëy xamook dara nag kullu ma yuslihu lépp loo yéwénal añox la mu xam min ahkaamin xaqali ci attey xel yi fi saman ci jamono. Min waajib moo xam lu war la wa jaayis ak lu dagan wa mu sëy ak lu jomb. Fa xayru ak yeneen yu yoon daxa ak suufe la, safiyaan ak dese la, wa nabil ak ku ñàkk xam xel. Xaqiiqatul kalaam dëgg-dëgg wax nag maanaa xaama mooy taxawaayu jëmm ji bi saati yi ci jëmm ja. Man ma nga xam ne xat aw jada fekk na anama mbindeef comme alxuraanu karim ni mu nekkee wax joo xam ne dafa mat sëkk dajal lépp. Nee na ma abbaran nag anu man ak xelam ak xalam bi ma ci na xarit dafa wuute na mi nay bara ci ay jàngat ala xawli salaf ci waxi fóor yi. Mu bàyyi na mu doon lu leeral nag adam ba tey li jinsin ci aw xeet arafin ci araf wa sawti ak kaddu wala fikr ak xalaat door a xul fi. Comme nit ñi ni ngay gisee nit ñi ay xeet lañu, li ñuy génne ci seen gémmiñ ñi bokkut, waaye kaddu yi ak xalaat yi ba ci langue bi nit ñuy wax sax bokkut. Nee na mën a saxan muy lun wàcce ala nax niñ ci lang aw tajadun wala ak yeesal wal kullu lépp wal baax ak lenn wa bi taradud ak dégg déggal. Waa sa nekk noonu taqiru yeexe ga wa taqdimu ak jiital ga wa sumtu noppi wal ihraab yaa amin aji matali ci wa xayru si ay yeneen ñu di yéene mi ne taqyara ci ay soppeeku. Subhaana rabbi kamaal kaamili sifat, tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne mooy aji mat ay melokaan. Kon fii boo gisee muy wax ay jins ak xarf ak sawt ak fikr, loolu ci nit lay nekk, waaye dana bëgg wax ne la Yàlla loolu amu ci. Yàlla kenn la koo xam ne moo fi njëkk lépp te moo fi mujj, kuy dund la, kuy dégg la, kuy wax la, kuy gis la, aji nammee la, ku am kattan la, ku am nammeel la ci tem ko bëgg. Te yii yëpp amu ci. Yii ci nit lay nekk. Nit moom mooy doon aw xeet, ñu ne ñii xeetu nangam lañ, lii la ñuy lekk, ci seen wax nga koy xame ak seen xalaat. Ba ci ay nit dañuy dem ba bokk sax benn xalaat. Fii moom xaw naa dugg ci wàllum falsafa. Mu ne suma xayaatu topp dund nag sifatu melo la boo xam ne xas saxaat moom day wéral idraaka saati ci dëgg dëgg jëmmi Yàlla ji faxat kese kama sabar comme ni mu saxe. Te li saaka ci loolu nag lam tax te di làqu saayid ak doole ko ala xiyaamiha ci taxaw gi mu taxaw moom Yàlla bi saati ci jëmmam ci jàll màgg na ala te kawe na. Fa kullu wasfin nag bépp melokaan laa yarum defu sàkku sayda ak doole ko fa laysa sa taxaluqin jëmmi aji aju jëmmi aji aju ku nekk rasida di boroomu jub. Nee na dund moom mooy melokaan woo xam ne day nekk ci jëmm ji, ndax Yàlla moom faw xayan lay nekk, mooy ku dund te dund am fu mu tàmbalee te du am fu mu yem mukk. Leneen loo gis la muy dund day am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Kon day mel ni mën nañoo taxaw ci ñetteelu jotaay bi ci foofu. Ñu wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wasannan xida anni hunaka asiru yaara musaara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi azza jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan walastu ila al fujari awda asiru ala man bihi xajjaana minhum munsilun salata qisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.